Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Jëf ju ñaaw te bon ja xewoon keroog ca Bargny, di benn xale bu jigéen bu toll ci 8 at bu ñu fekkoon mu faatu cib tabax bu yeggul. L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne mbir yi léegi tey mu leer. Ubbil yéenekaay bi, ki ñu jàpp ne moo def loole, yéenekaay bi nee nañu takk der yi teg nañu ko loxo démb, ma nga ñu garde à vue. Journal bi dolli ñu ci ne ci ay xibaar yu ñu am, gone gu jigéen gi kenn violé wu ko ni ko ñu bari njoxte. Autopsie ba lim wax moo di dañu koo xoj ba mu jaare ci xëcc. Ci xët mu njëkku Libération yi te xibaar boobee moo fa nekk, mi ngi ñuy xamal ne ki ñu yaakaar ne moo yóbbu xale bu jigéen bii di Anta Ndiaye cib tabax bu yeggul, faat ko fa, gaañ yi di takk der yi jàpp nañu ko démb ci ngoon. Ab complice am la ñu njëkk a jàpp ci suba si, moo yoole waa ji, gaañ yi wër ko ba gis ko jàpp ko. Autopsie baag la ca tukkee, Libération nee nañu dàq na waxi viol. Nee na li faat xale bu jigéen bi moo di xoj gu metti gu ñu ko xoj, loolee moo ko xëj, mënutoon a noyyi ba ca la jaare ñàkk ba kanam. Am na it lu ñu ko dóor. Tir bi nañu Anta Ndiaye di xale bu jigéenub 8 at bi dëkkoon ca Bargny, dañu ko sàcc bu nuppi rey ko. Vox Populi nañu ki ko rey jàpp nañu ko démb. Anki dina kay xëy jàpp gémmiñam boole kook yéemu ci bakkan yu bari yuy rot ci réew mi ci Mali foro. Journal bi nañu ci ay fan yu néew gis nañu ci réew mi ñu ñu fi faat ak ñu fi doon jéem a faat ñu rëcc. Ci ñoom am na ca ñaari tuut tànk. Kirim yi ak ni ñu melaat ci réew mi, anki dina kay ni ñu muuju askan wi ci njàqare. Li joowoon askanu Sénégal ciw naqar di mbirum dem si Yàlla Asu Soxna. Journal Bés Bi Le Jour moom la xëyee bésub tey ba dañuy wax ne coow ak mbambak pression yi ci amoon lépp ci njégale la mujje. Njabootu dem si Yàlla Asu Soxna jéggal nañu waa hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga, baal leen ginnaaw ab médiation di tànki jàmm yoo xam ne kilifa diini bii di Thierno Bachir Tall dox na ko ca. Le mandat nañu donte famille omarienne bi dox nañu ci ay tànki jàmm, def ca médiation ba waa kër ndem si Yàlla Asu Soxna baale, waaye loolee du tee yoon di justice moom dem ca ba jeex. Bés Bi Le Jour jëlaat kàddu gi di ñu fàttali ne juróom benn sage-femme yi ñuy tudd ci faatuk Asu Soxna, ñeent ña ñu jotoon leen a mandat dépôt, ñaar ña ñu bàyyi leen ñu dem seen kër ndaxub liberté provisoire. Ñoom ñëpp tey ji la ñuy taxaw tribunal. Ma taxaw ci tourisme bi ak ñaxtu yi nga xam ne ñi ca yëngu ñoo ngi koy def. L'As, L'Info, Les Échos, Vox Populi ak Le Quotidien, ñoom juróomi journal yépp ci la ñu xëy. Kàddu yi Mamadou Racine Sy ci xët mu njëkk Le Quotidien, mu fay xam le ne état bu Sénégal yi mu diggee woon yépp ne dana ko def ngir suqali tourisme bi ci réewum Sénégal, dara la ca deful. Ci L'As mu nañu fa ñun dañoo mel ne amuñu ministre du tourisme. Ministre du tourisme bu Sénégal di Aliou Sarr, Les Échos nee nañu ñi yëngu ci wàllu tourisme bi jépp nañu ko. Nee nañu Aliou Sarr ministre transport aérien la gën a doon ci ministre du tourisme. Yéenekaay bi dolli ñu ci ne Racine Sy ak ñi mu àndal li ñu bëgg moo di ñu teqale, séparer ministre tourisme ak ministre transport, jël tourisme bi dénk ko beneen ministre, du tee yoon di justice moom dem ca ba jeex. Bés Bi Le Jour jëlaat kàddu gi di ñu fàttali ne juróom benn sage-femme yi ñuy tudd ci faatuk Asu Soxna, ñeent ña ñu jotoon leen a mandat dépôt, ñaar ña ñu bàyyi leen ñu dem seen kër bu baax a baax. Lii Quotidien di ko dëggal ci xëtam mu njëkk ba dañuy wax ne ministre microfinance di Zahra Iyane Thiam moom ak ñi mu àndal dajale nañu 5000 parrainage, 5000 parrain ca Sicap Liberté ngir Benno Bokk Yaakaar ñu bokk daje ji ci Libération. Lu doy waar, yéenekaay bi nee nañu moom la ñu def footballkat bii di Papis Demba Cissé. Bil journal bi, 2 milliards di 2 milliards yu tojul dërëm moom lañu ko dóor. Benn l'homme des affaires bu ñu naan Mamadou Diène, ñu gën koo xam ci Maadu, moo ko ñande lañ set ay projet ba Cissé dugg ci dugal la ko tegal Papis del ci 2 milliards am, ndeke projet waxi kese la. Ci la footballkat bi porté plainte, gaañi mandat d'arrêt international Maadu ba démb lañu ko jàpp ci aéroport Blaise Diagne.
Transfert d'argent bi wóor, RIA.
Seen savon yi di créole
ak seen déodorant Malaysia UMO
ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye di ko gërëm ak yéen ñi doon teewlu xibaaru suba seeg RFM. Li ci gën a fës, wàllu yoon lak àtte bu sage-femme yi diwaanu Louga, juróom-benn ci ñoom tey ci kanamu tribunal flagrant délit ginnaaw génnuk àddina Astu Soxna la ñu leen toppee di wàlluk ñàkkam taxawu jëm ci ku ne ci jéye. Lu ci mën di am, daañu leen ko toppal àtte boobe ak Abraham Paul Pouya. Lu yees ayu bés des ci kori gi waral ministre bi ñu dénk wàllu jënd ak njaay doon yër marché bi démb, xool fu nu ci toll ci wàllu li nga xamante ni mooy la ñuy gën a soxla ne am njaay. Li nu njot bokk na ci diwlin ji, xëy na mu ami xat-xat, waaye terewul jël nañ ci matuwaay. Leneen li des ne ay denrées yu ñuy faral di gën a jëfandikoo ci kori gi, pomme de terre bi, soble bi, soxna Asom Aminata Diataane, lépp incha Allah dina ne gàññi ci it njëg ya du puus dandu famu. Banque mondiale moom ne fii léegi 2024 ku moywul nga daal di xaar ne lii di njëg yi day gën di yéeg, fa mu yéeg wala mu ne fa du ko wàcc. Li ko waral mooy guerre ba ci Ukraine nag na mu wëlbatee àddina ci wàllu kon pétrole beeg produit yeeg intrant di engrais yeeg yéen. Jërëjëf Mamadou Oumar. Leneen ci xibaar, tiis lool di accident bu métti bu am dem ci croisement yéen bi ci route nationale, ñeent bakkan yu ci rot, ñeent ñeneen am ci gaañu yu métti. Benn camion frigo moo mbëkkante ko woto transport, ñi faatoog ñi ami gaañu yëpp ci xibaar ñu ngi leen daal di rawale ci hôpital bu Diamniadio ak Tëngéej. Ca leerali kenn ci suñuy naatango di journaliste Amadou Bayal Sow di seede ci accident bi, ñu teewlu kook Abdou Diouf Diagne.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu jégalu mbokk yi, ni ñu ko waxee, accident bu métti ci croisement yenn bi, camion frigo moo daal di mbëkkëb woto transport, ñeenti bakkan rotte, ñeent ñeneen am ci gaañu yu mitti. Am na ci sax xibaar yi wax ni borom woto frigo bi daa mandi woon ak yu ni mel, ndax dañoo fekk ay butéeli bière. Waaye lu ci mënti am, yoon dina ko leeral. Ñu teewlu seede yi Ahmadou Bayal Sow, journaliste la, ñu déglu ko ak Abdou Diouf Diagne.
Accident bu métti métti diggante garage Binte ak Ndoxala Pël. Gis nañ nag benn camion bu jóge woon Mbour, camion frigorifique, moo daal di jóge ci voie bi mu nekkoon, daal di fekk ci benn sept place, sept place boo xamante mu jóge woon Diamniadio di dem Benteñi. Bilan bi, ñeenti nit ñoo ñàkk seen bakken ak ñeenti nit ñoo xamante sonn na jamono yi. Bokk na ci chauffeur taxi bi. Di jàpp tamit ci ñi ñàkk seen bakken, am na ci benn directeur d'école bu ñu xamee bu dëkk ci zone Toglu boo xam ne bokk na ci. Mu nekk lu métti lool. Ñetti victime yëpp ñu ngi dëkk zone Diass, entre Benteñi ak Toglu. Mu nekk lu métti. Chauffeur camion bi fekk nañ ci biir oto bi ay bouteilles sàngara, di wane nag moom dafa tàggoon ak sagom, dafa màndi woon. Moom nag gendarme dañ ko évacué, ndaxte nag mbokk ñi loru nag ñu ngi woon foofu, buñ ko fekkoon foofu rek mënoon nañ ko lor. Mu nekk lu métti métti métti, tiis lool. Di waxaat nag ñàkk montage yi nga xam moo nekk zone bi tamit nekk na loo xamante ni moom mooy la voie ouverte à toutes sortes de dérives des chauffeurs quoi. Mu nekk lu métti lool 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 jamono yi.
Mu nekkoon accident beneen ak tiis weneen. Cheikh, maa ngi ziar.
Maa ngi lay fay, Alaaji Assane. Dal di ko door rek wàllu football ak lii di demi-finale Ligue des champions. Ñaareelu demi-finale bi nag tey jii ci ngoon lañ koy dal di amal ci bu 19h jotee ca Anfield lay daal di doon, diggante Liverpool bu Sadio Mané ak Villarreal bu Boulaye Dia. Jàppale nag ñii di waa Villarreal, ñoom danañu fexe nañu qualifié ci bu njëkk ci wàllu finale Ligue des champions, waaye danañ jàkkaarloo ki nga xamante ne ponkal la ci mbir yi, ndax jël na ko lu tollook juróom-benn yoon, ñooñu di waa Liverpool. Match googu na ma leen ko waxee, tey jii ci ngoon 19h en direct ci rajo Futurs Médias. Ni ki démb ca bañ koy dal di door, Manchester City moom dafa dal di am ndam ci diggante ba ci di waa Real Madrid. 4-3 lañ leen dal di daan, di ab match bi nga xamante ne xumboon na lool, bëri woon ay but. Équipe bu Manchester City, seen but ko dugal moo di Kevin De Bruyne, Gabriel Jesus, Phil Foden ak Bernardo Silva. Côté merengue di waa Real Madrid, kii di Vinicius Junior moo dugal ak itam Karim Benzema jot naa dugal ñaari but ab benn penalty ci ñaari but yooyu mu jot dugal. Jàppale nag bi moo di 14eelu but bi nga xamante ni Karim Benzema jot na ko dugal, doon jamono gi meilleur buteur gi les compétitions di Ligue des Champions, dal na raw Lewandowski bu Bayern de Munich. Fàttali nag Real moom ni dimanche retour bi danañ ko daal di amal di ki mercredi gi nii di ñëw, di 4 fan ci weer mai, seen digg ba tey ak ñi di waa Manchester City. Bu loolu weesoo, ñu daal di ñëw fii nii suñu réew, waxtaanee wala JOJ di Jeux olympiques de la jeunesse. Ci atum 2026 lañ koy daal di amal fii nii ci Ndakaaru, kuréel sax ñu koy daal di amal fii nii ci Afrique. Ci yoon googule nag, ñi nga xamante daal ñoo cay yëngu, ña ngay amal ab liggéey gu am solo di tàggat yenn ci ay nit ñi nga xamante ne dañoo fas yéene bokk ci yooyu le JOJ. Loolu nag ma nga am ci supervision li di Comité national olympique bu Sénégal di CNOS. Dañ ciy daal di déglu sax président commission technique bu CNOS di Avelino Gomes ci micro Youssouf Bodian.
Xam nga, ñun depuis 2018 bu ñu joxoon ne Sénégal mooy organisé, CNOS dafa boole woon directeur technique yëpp, ne leen préparer leen, wax leen ñu nag ngeen xalaat yan yoon ngeen di jaar ba am ay athlètes. Ku nekk préparé kii bi, buñ ko préparé ba pare, ñu commencé ko dérouler. Am na nag ñëpp, fédération yëpp toll guñu foofu, mais ñu bëri def nañ seen plan, ñu ngi préparé, def ay regroupement régulièrement, def ay compétition pour détecter. Donc boobu ba léegi at bu nekk ñu évaluer loolu ak yeneen. Ren 2022 évaluer ko, mais incha Allah fii ak weer yu tuuti dinañ ko évaluer.
Le fait que ñu toxal JOJ yóbbu ko 2026 dina quand même xaw a changer tuuti ci athlètes yi ngeen ciblé woon au départ par rapport at yi.
Waaw, loolu lu leer, parce que Jeux olympiques de la jeunesse benn yoon nga ko mun def ci sa àdduna. C'est-à-dire que dañ ko def calibré, dañu wax yan at la, bu la rëccee rek rëcc na la, am munoo ko defaat ku amul âge boobu munoo. Donc comme que dañ ko toxal ndax pandémie bi, donc yeneen athlètes ñooy ñëw, ñoom mun ñu xaar. Waaye nag dañu nar a waxtaan ak athlètes yi, wax leen ni Jeux olympiques de la jeunesse benn mbir la rek ci seen àdduna, nañ continuer liggéey. Ñun ci suñu bopp, Comité olympique international, nu mu tëralee Jeux olympiques de la jeunesse, day wax foofu sax mënoo battre record du monde. Donc pour remonter les Jeux olympiques bi, bu leen rëccee, am na leneen lu mun.
Jàppaleen ni séminaire googu lu tollook 30 entraîneur ak juróom ñu ngi ciy daal di yëngu, bawoo ci 20 réew fii nii ci Afrique, maanaam francophone. Lu tollook nag 15 doomu Sénégal ñu ngi yëngu ci mbir yooyu le. Jàpp leen ni danañ ci dellu ci nu mu gën a yaatoo, El Assane, si suñu yeneen i.